Mbokki Sénégal, mbokki internet bi, mbokk yi bàyyi xel MPROD TV, tey nag ñu ngi fii ci Fass Mbao, cité Mandela, seet si jàmbaar, ñaankatu Yàlla, doomi soxna, ngeen xam ko, bëgg ko, soppal ko seen bopp, muy Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim. Léeg-léeg nag ngeen gëj koo gis, waaye li ko waral mooy day nekk ci riyaade yi ak li nga xamante ni mooy xalwa gi, ndax ñaan Yàlla daf ko jox gëddëm, ñaan Yàlla daf koy jox lépp lu mu laaj. Looloo waral du ngeen ko gis muy génn lu bëri, ndax nekk ci soxlay jaam ñi. Tey nag war nañoo waxtaanee lu bëri, war nañoo waxtaanee ci ñaan, war nañoo waxtaanee tamit nag tolluwaayu réew mi, parce que Sénégal am na fu mu toll te ñu mel ne Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim mi dañoo war a génn ubbi bopp nit ñi, wax ak doomu aadama yi ñu xam. Waaye laata loolu dañuy bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan wi koy seetaan, ñu soog a dugg ci waxtaan wi. Sëñ bi, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wal asri inna l insana la fi xusrin illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabri. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Waaw, ginnaaw bu nu sante borom bi subhanahu wa taala, julli ci Moustapha alayhi salaam, santaat bu baax Cheikhuna al Xadim, Xadimal Moustapha, suñu yaakaar tey ak ba léegi. Ñoo ngi ñaanal Sëriñ Tuubaa Cheikh Mamadul Muntaqa mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Di ko ñaanal Cheikhuna wal wasilatina Cheikh Ahmadul Mokhtar Mbacké maa xabluhu maa Maxtaar, muy sëñ Ahmadul Mokhtar Mbacké mi nga xam mooy xalifab sëñ Modou Moustapha. Sëñ Modou Moustapha di ki njëkk wutu sëñ Tuubaa ci kaw suuf, ab xalifaam nga xamante bi ni nii mooy sunu sëriñ, mooy sunu baay, moo nu yar, lépp lu ñu def ci ndigalam lañ ko defee. Ba toog gi ñu toog fii ci Fass Mbao, doomu aadama yi di ñu fekk si fi, ñu fas seeni xaajo, ci ndigalam lañ ko defee. Lépp lu ñu def rek ci ndigalam lañ ko defee. Kon maa ngi ko ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Di ko ñaanal it mboolem buntu kër yi nu jógee, rawatina sunu kër maam sëriñ Daaru Hasan Ndiaye. Di ñaanal xalifa ba Cheikh Abdoul Xaadir Ndiaye, nga xam moo nekk ci kër kanamu jabaru Yàlla bàyyi ko fi. Di ko ñaanal bu baax sunu buntu kër maam yëpp, Cheikh Ahmadou Jigal, ñaanal sëñ daam xalifa ba, waaye di ñaanal kilifay diine yi nag, ndax ñu nit Yàlla suñu borom dañoo defal tawfeex. Fass Mbao gi nu nekk, boo fi ñëwee sama njabootu bopp mënoo xàmmee murid yi ak tijaan yi, xaadir yi, ñëpp ci jaxasoo, rawatina fondation bu mag bi ma taxawal di fondation Al Karim. Tijaan yeeg murid yeeg xaadir yeeg ñëpp ngi ci biir. Waaw, kon di sant Yàlla bu baax rek bi ñu Yàlla suñu borom boole doomu aadama yi. Maa ngi ñaanal doomu aadama yëpp ngir wala xadd kanam naa benn aadama. Jërëjëf sëñ dégg daaj, ñu ngi lay dalal jàmm fii ci sa daara ji, incha Allah rabbi, ak mboolem ñi nga àndal ñëpp rek.
Mbokk yi, tey nag ñaan Yàlla lañu war a waxtaanee, waaye ma leen di xamal ne lépp loo xamante ni metti woon na leen ci ñaan Yàlla, muy ñi ngeen daan jëflanteel, tey yaakaar naa seen métit dana dañ, parce que ki ñu seet si nii kilifa la, jàmbaar la, di sëtu sëñ Daaru Asan Njaay, muy jàmbaar nag di ñaan ko Yàlla. Sëñ bi, tey dama bëgg ñu waxtaanee lan mooy ñaan ak kan moo war a ñaan.
Kay waa, laaj nga laaj bu am solo nag, muy lan mooy ñaan ak kan moo war a ñaan. Ñaan nag, képp ku Yàlla xar sa gémmiñ nga doon adama, nga bokk ci benn aadama wala nga bokk sax ci jinne, ila ñi ko suñu borom defal tawfeex rek, ñor ay xel di xalaat, mën nañoo dékk seeni loxo ñaan Yàlla seen borom. Waaye nag ci biir doomu aadama yi nga xam ñooñu taxaw di wax benn aadama, nga xam ñoom la ñuy waxal, ñaan Yàlla ñëpp ko man. Waaye nag daa am ñoo xamante bi ne nii dañoo jël seen dund ne lan la ñuy liggéey mooy ñaan Yàlla. Mooy seen métier, moom lañ def muy seen métier. Ay sëriñ ñaankat lañ. Sëriñ nag dafa am sëriñum ñaankat, sëñ dégg daaj, ak sëriñ boo xamante bi ne nii cheikhul murabbi la wala cheikhul tarbiya la, koo xamante bi ne nii dafa am ay taalibe yu jokk ci moom, mu leen di eggale ci Yàlla, di leen mandal ci teeni suñu borom yi bañ ngir ñu am ngërëmul Yàlla. Loolu nag bokkut ak sëriñ boo xam ne sëriñu fajkat la wala sëriñum ñaankat. Nun nag danoo yor deret ngërëmul Cheikhul Xadim, nga xam bu doon faj ak ñaan sax ñun ay sëriñ lañ, ndax ci lañ juddu, doo deret ngërëmul sëñ Tuubaa. Wàllum ñaan, li ci jiitu mooy wax dëgg tey lekk lu lew. Yi nga sëriñ bu dul wax dëgg du lekk lu lew, du liggéey turu Yàlla. Te boo dul wax dëgg doo lekk lu lew sax, doo nga dul mën di liggéey turu Yàlla. Waaw, mën ngaa toog ci télé bi sax di joxe ay tur ak ay secret, lu ne nga di ko jox, nga di ko joxe. Te yow sa jëm bopp, yow li nga joxe sax xam-xam la, xam-xam nga ko di ko ñu baax ñëpp sàkkoo, waaye yow mën nga ko bañ jëfandikoo, waaye mën nga koy maye, mën nga koy def lépp. Waaye nag secret, maanaam secret ñaan, ñu ngi ci wax dëgg tey lekk lu lew. Képp koo xam sukkandiku foofu, loo ñaan Yàlla suñu borom mën na la ko may. Waaye nag xam-xam tamit yaaba mënees na ko, maanaam nit Yàlla du sànq jenn jëfi jaam. Mooy nit ki mën naa sonn lool turu Yàlla, daj ci lu ne ba suñu borom eggale ba egg ci benn dimension boo xam yéeme na far génn àdduna. Loolu suñu borom Loo muus muus mënoo koo nax. Te Yàlla loo dof dof Yàlla du la nax. Am na ci ñoo xamante seenu barke ak seenu wilaaya, ñoom seen jëm bopp sax bu ñu wéetee seen bopp danañ xam ne lii ñoom liggéey lu ngi seen bopp. Seen waajur yu seen waa am nañ, mën nañoo am waajur bu baax boo xam sonn na tur Yàlla, daj na ci lu ne. Suñu borom rogalaat loolu di rogalaat ba egg ci ak njabootam. Waaw, mën naa ba ñu doon njaboot ga ñëpp nag, waaye mën na ca doon kenn koo xamante ni ku ko dékkal aajo, aajo faju. Te loolu moom jëm boppam sax war naa moom si boppam bu wéetalee boppam dana xam ne lii liggéey jaamuwut Yàlla lu ko may, lu ko mën a may lii. Kon jaam la bu doon jaamu Yàlla ci barab ba wàcc ab liggéey, suñu borom bàyyi barke boobu ca barab ba. Ndax Yàlla du may di nangu. May di nangu yëfi doomu aadama, waaye du yëfi suñu borom. Kon nag ñaan Yàlla li ci jiitu mooy wax dëgg tey lekku lew di jaamu Yàlla. Sëñ Saliou Mbakke daana wax naan barkeb sëriñ fu mu sax tur Yàlla ko bàyyi. Barkeb sëriñ fu mu sax tur Yàlla moo ko bàyyi. Kon ab sëriñ day liggéey tur Yàlla, day jàng Alxuraan. Day liggéey tur Yàlla di jàng Alxuraan. Sëriñ nag buy liggéey tur Yàlla di jàng Alxuraan moo góor guy xeesal yam.
Góor guy xeesal.
Ñoo yem. Góor guy xeesal loo xamadi xamadi soo jàkkaarloo guy xam ne ki day xeesal. Kii liggéey tur Yàlla bu la suñu borom bu fekkee am nga basiira tuuti, am nga tuuti tuuti basiira, boo jàkkaarloo moom da nga xam ne kii nitu Yàlla la te mi ngi góorgóorlu ci digganteem ak boromam. Loolu mooy jaamu suñu borom. Nit dana egg ci digganteem ak boromam, lépp lum ñaan Yàlla suñu borom def ko. Loolu dana egg foofu ci ijaaba. Loolu man li ñu naan ijaaba mooy ki nga xamante ni egg na ci, soo ko waxee aajo mun la dégg naa ko aajo, Yàlla faj aajo yi. Lépp lu am nekk ci am xelam te bëgg suñu borom defal ko ko. Lu mu nekk ci am xelam te suñu borom bëgg te loolu moom mu bëgg ko, suñu borom defal ko loolu. Am na ñoo xam sax dañuy léeg-léeg dañuy bëgg daal, dañuy xalaat dara rek, suñu borom ne ko wala suñu borom ne may naa la nangam, ñaan ma ko. Suñ Tuubaa wax na ko te faw sëy ni nee na dama rus na ma ñaan sama borom lu mu defal ba noppi. Nee na lu ma ñaan sama borom njëkk ma di ko ñaan, Yàlla defal na ma ko ba noppi. Kon ñaan Yàllaa ngi noonu suñ dëgg daaj. Li ci wax naa la ko, li ci jiitu mooy wax dëgg tey lekk lu lew. Góorgóorlu ci di jaamu Yàlla te dëppale ko ay sunna su Mustafa alayhi salaam. Góorgóorlu baax na ci tur Yàlla.
Sëriñ bi, ñu gis jamono jii politiciens yi ñu bëree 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 bëri dañuy mel ne lu xaw a cof sëriñ, waaye bu ñu demee ba am ay jafe-jafe rek bëgg a songu sëriñ si. Ndax da ngay gis koo xamante ni day dëkk ci koñ, dëkk ab ministre wala dëkk ak ab député, mais député bi da koy romb nii ñuy rombante gauche droite, te bu dee ba am jafe-jafe ci àddunaam wala am gàllankoor lay soog a ñëw ci sëriñ bi. Est-ce que nekkul ne sëriñ ak nitu àdduna ñoom ñaar kenn warut a mën a dem ba sa morom, dañoo war a lëkkaloo, muy pouvoir temporel ak pouvoir spirituel, ñaar yooyu dafa mel ne dañoo war a ànd saa su nekk?
Waaw, réew mi nu nekk di Sénégal de moom néewaa na lool ab politicien ak ki foo mën a bokk. Nga yow sa jëm bopp nga bañ a nangul sëriñ sa xol. Nga xam boo ko fësalutoon sax yow sa xol sax da nga xam ne sëriñ mënut a ñàkk. Da nga koy tàmbalee ca Cheikh Mouhamadul Fadel ak Senghor. Xoolal Abdou Diouf ak Sëñ Abdou Lahad. Xool no doonte Sëñ Fallu, doonte Senghor ni mu meloon ak Sëñ Fallu am na doonte ber lu beru la moom. Waaye noonu la jaxasoo war a yeneen kilifa diine yi ko mel ne Senghor ak Sëñ Babacar Sy di la ni ñu meloon. Gis nga kilifa diine yi ni ñu meloon ak politiciens yi. Nga xamante ni ñoom seen jëm bopp xam na ne mënuñoo defar réew mi te sëriñ si nekkuñu seen ginnaaw. Loolu mënut a nekk. Ndax tey gis nga jamono bii ci toll, Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàlla na fi yàgg te wér. Ku ne xam na ne Sénégal jëkkoon na ci guddi yoo xamante bi ne nii bu ñu amutoon kilifa gu mat ni mu mate doon li mu doon, musiba am. Waaye moo toog wax ak réew mi, ñaan wax réew mi, ñëpp nangul ko lam leen ñaan. Ba noppi mu def ci acte bu rafet, génne alalam jox ci ñi gaañu, xamewu ci murit bi, xamewu ci ñenn, xamewu sa ku dul ab jullit. Moom egg jullit ñi ak fi mu toll, fi mu taxawoo réew mi di Sénégal, ñëpp d'accord nañ ci ne taxawaayam rafet na ci réew mi, moom Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Kon taxawaay boobu mu taxaw réew mi nag moom Sëñ Mountakha ba lii bi réew mi amee, bi jafe-jafe amee ci réew mi, nga xamante ci diggante bu néew fay nag coow li, te ñëpp jàppoon na ne Sénégal eggoon na ci guddi yoo xamante ne nii coow li nii mu jeexe kenn d'accord ko woon. Jékki-jékki rek lépp fay jeexandoo, kenn d'accord ko woon noonu. Te noonu la demee. Loolu nag kon kilifa mënut a ñàkk ci réew mi.
Sëriñ bi, li nga xamante ni mooy wàllum këyit, ñi nekk bitim réew am jafe-jafe këyit, moo xam séjour wala passeport, waaye ñi nekk Sénégal te bëgg a dem tukki jafe leen. Nga ne ma nit ki looy def di ci ñaan Yàlla da nga ko war a njëkk ci sa jëmm ji. Bëri na sëriñ soo xamante ni ñi ngi ñaanal laata ci nit ñi tukki, te ñoom seen bopp dañoo am problème mu tukki. Ñoom ci seen bopp dañoo am problème mu tukki. Nga ne ma secret këyit muy secret voyage, Yàlla may na ma ci loo xamante ni ku manti doon ak loo jafe-jafe jafe-jafe, lu seen mbir yàqu yàqu yàqu, su ma la ñaanalee Yàlla defal la ak ubbiku nga tukki dem bitim réew, wala boo nekkee bitim réew Kayit ak séjour yomb la. Sëñ bi, léeg-léeg ñu lay gis ngay voyage yi di jëflante ak taalibe yi nga xamante ni ñu ngi bitim réew, waaye di leen dimbali ci wàllu séjour ak wàllu kayit ci li nga xamante ni mooy ñaan Yàlla.
Xam nga, maanaam émission bi man daanaka waa bitim réew néewaa na àdduna si réew yu ñu ma xamut. Ndax ma njëkk a déplacé fi télévision ci ab sëriñ. Yóbbu la bitim réew, surtout Europe. Dem ci réew yi gën a mag ci Europe nag, muy Allemagne. Taxaw ci seen mbedd yi gën a mag ci àdduna ci réew ya. Dafa def di fa waxtaane wàllum ñaan. Ñaan Yàlla. Mel fa nii ma fa mel, sol garam boobu, takk maxtu, sol mbaxana, sol sama kurus, nii mu mel noonu laa fa mel.
Dara changé wul.
Dara changé wu ci. Waaw. Nga xamante ni loolu amul, am na sëriñ soo xam ne ñëwuñ ko def ñoom, ñëwuñoo génn fii Sénégal gii wax ci télévision ne maa ngi ñëw réew sangam, béréb sangam lay nekk, ñëwuñ ko.
Mais loolu jafe-jafe bi lan la ci seen diggante client yi la wala arnaque bi am ci internet bi la?
Waaw, xam nga dafa am ñoo xam ne nag sëñ bi, xam nga man damaa bëgg wàññi, xam nga dama sëriñ si dama leen a wax a wax ba dama soññ soññ ba dama ko mujj bëgg a bàyyi léegi. Damaa bëgg a wàññi, damaa bëgg a wàññi léegi, nee nañ damaa tàng, nee nañ damaa tàng, nee nañ ni may tàggee sëriñ si daa metti, waaye damay defal askan wi. Xam nga nit ñi coup de fil yi ma jot dafa bëri ci ñoo xam dañ may kalaame ko sëriñ, sëriñ nangam lekk na sama xaalis, mënu ma jot téléphone. Jël xaalisu doomu aadama mënut laa jot téléphone. Loolu dara àdduna jëru ko. Xam nga ñaan Yàlla, ñaan lañu wax, damay ñaan suñu borom. Yow delal wuyul nit ki, waxal ak moom. Moo ëpp njëriñ mu di la woo téléphone doo ko wuyu, doo wax ak moom, mënu laa jot. Su dee say gone sax bu leen wooyee ñu bloqué ko. Mënatuñ koo jot te mu yónnee la sa xaalis. Tey feede wallahi asim képp ku fa dem ba gis la ñuy dund. Man mi fa dem ba gis la ñuy dund, dem France, dem Espagne, dem Portugal, dem Allemagne. Gis ñoom li ñuy dund. Xam naa ne ñee ku leen yërëmut ku ne, ku lekk seen alal ci ay tappale, barke Alxuraan da nga ko gis. Barke Alxuraan, képp kuy lekk seen alal ci tappale da nga ko gis. Man nag Yàlla dogal na wàllum ñaan ci wàllum këyit daanaka bokk nañ li ma génne réew mi man. Li ma ñaan ci wàllum këyit rek, jaxasoo ci ak ay nit, dem ba bañ la daggal ay billets avion di la éviter, nga di leen fekki. Di la daj, di daj ci yow lu ne ci koo xam ne nangu ci tel ci nii la la xamee rek. Woo la téléphone, sëñ bi damaa am jafe-jafe këyit wala damaa am ñangam ci wàllum ñaan, defal ko la nga def, mu tekki bëtam. Mu éviter la, nga dem toog ak moom. Mu hôtel yi gën a seer boo demee fa lañ lay dal. Te lépp ñoo koy gàddu, sa lépp ñoo koy gàddu ba nga ñibbisi. Kon loolu wax dëgg Yàlla, man wàllum këyit moom képp ku ci am jafe-jafe ak ko ak réew moo mën a nekk, buñ ci déggantee man ak yow da nga koy am, da nga ko am ci kàttanu suñu borom.
Sëñ bi, wàllum doom tamit, parce que léeg-léeg gis nañ ñu bëree bëree bëri naan sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim dafa bëri li nga xamante ni mooy ay turandoo. Ñu ci bëree bëri Yàlla dogal ñu demoon ci médecin, médecin bi ne leen yéen du ngeen am doom, ba découragé loo leen, ñu wër ci sëriñ si fu ne mënuñoo faju. Keroog bi la Yàlla boolee ak ñoom nga leen di nga am doom, ba nga leen koy wax sax seen xel doon na sikki sàkk ndax dem nañ fu ne. Waaye ñooñu tamit wax dëgg Yàlla ñu gore gore goo xamante ni dañ loo delloowaat njukkal bañ ci amee ay tuut tànk ñu tuddee la ko. Turandoo yooyu lan la lay def?
Waaw, xam naa kuy faral di seetaan sama statut loolu da nga ko gis lu bari. Ñu leew ab leew tefli sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim. Loolu kuy seetaan sama statut li nga koy gis bari na. Te yaakaar naa liirub jàmm nag doo dem suñu woloo bi teew nga tudde weneen tur te bàyyi tuddee la ko. Kon ay turandoo liñ ci am bari na. Waaye dama ne la ñaan ci wàllum am doom, loolu dafa doon secret boo xam secret waa njare la. Man ab njare njare laa. Man ab njare laa, njare laa dëkk. Di sëtub sëñ Daaru Xasan Njaay, di sëtub maam Demba Njaay njare. Maa xam képp askanoo ci njare mooy sa maam. Maam Demba Njaay njare moomu nag nga xam mooy xadd naanum njare gépp. Ku doon lim say maam ba egg ci maam moom, mën ngaa taxaw foofu. Kooku foofa fa lay secret ñaan Yàlla yam. Askanu njare fii ci Sénégal. Waaw, léegi nag ñaan Yàlla ci wàllum am doom, képp ku am jafe-jafe te suñu borom nag boole la ci ñi war a am doom. Ndax léegi daaj am na ñoo xam waruñu, bokkuñ ñi war a am doom ci àdduna. Da ci am. Loolu nag faaw ñu xam ko. Waaye bis bu la suñu borom boolee ñi war am doom nga am gàllankoor, même bu su la médecin yi waxoon ne la yow da nga mënoo ko am, te ñu xool ne mën nga ko am, suñu jox leen da nga am doom, incha allahu rabbi.
Mbokk yi, dégg ngeen li nga xamante ni Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim wax na ko, di jàmbaar, di ñaankatu Yàlla, nekk fi nga xamante ni mooy diwaanu Fass Mbao ci cité Mandela. Jokkal ak moom ci numéro yi 77 524 23 24 wala 77 440 02 40. Numéro yi am na WhatsApp. Yow mi nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew, nga bëgg borom xam-xam, bëgg a jokkoo ku ragal Yàlla, waaye bëgg a jokkoo koo xamante ni daf lay dimbali ci sa wàllu àdduna, waaye daf lay dimbali ci sa wàllum ñaan Yàlla, jokkoo ak nga xamante ni mooy sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim. Doomu njare la, sëtub njare la, léppam njare la, te ku ne xam ne njare fa la xam-xam fekk baax. Sëriñ bi, ma bëgg ñu waxtaan ci wàllum bayre. Su ma nee bayre, Baax na ci artiste yi, parce que léeg-léeg tamit ñu gis nit toog ci télé bi ne maa ngi sant sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim. Waaye su ma nee bayre tamit baax na ci ki nga xamante ni day jënd ak ki jaay. Léeg-léeg nga nekk ci place di jaay, chargé ko ba mu fees, ñàkk bayre tax kenn du la ne ñaata, rawatina korite gii di ñëw. Léeg-léeg nga nekk ci bërëb di fa liggéeyee, ñàkk bayre tax ñu dàq la jox ko sa morom. Sëñ bi, secret bayre bi nga xamante ni ñu ngi koy dégg ci njare njare yi, ñu ne njare njare Yàlla da leen may ci wàllum tijji nit, waaye Yàlla da leen may ci li nga xamante ni mooy wàllum taal nit, rawatina bayre. Lan moo tax njare ku fa jógee rek xew? Secret bi lan la?
Waaw, bayre de moom mooy loo xamante ni du commerçant, du artiste, ci ñëpp la baax, ñëpp la bayre baax, ñëpp rek la baax, la baax, la baax. Am na ñoo xam ne seen ñàkk bayre ma nga tàmbale ci seen bisum ngénte, laaxi ngénte sax neexutoon. Seen laaxi ngénte, am na ñoo xam seen laaxi ngénte sax neexutoon. Seen ñàkk bayre fa la tàmbalee. Seexul Xadiim daana wax naan du ma defar lu matut, dem leen wuti bayre. Daana ko wax mag ñi àndoon ak moom. Daana wax naan du ma defar lu matut, dem leen wuti bayre. Am na ñoo xam kenn gënu leen a jàmbaare, kenn gënu leen a rëy jëf ci yoonu murit, waaye dégguñu leen. Bayre dafa baax. Li ëpp solo ci doomu aadama, bu kaaraanga jàllee, bayre ci topp. Waaw, bayre du lu nit war a fooyee. Moo tax ku am xel ku ne rek li nga war a góorgóorlu sa àdduna rek mooy nit gis nga see dégg daaj. Doomu aadama bu ne war naa fexe ba fu mu jaar ba jàll, ku fa ñëwatu ñu ne diw jaaroon na fi. Lu àdduna yàgg-yàgg, lu àdduna yàgg-yàgg, Fass Mbao gii, lu àdduna yàgg-yàgg-yàgg, bin rëdd naa fi rëdd woo xam kenn mëntu ko far. Barki Alxuraan. Fass Mbao gi rëdd naa fi rëdd woo xam lu àdduna yàgg-yàgg kenn mëntu ko far.
Parce que dëgg naa fii tamit yàgg nga fi lool.
Waaw, man ba ma jógee Touba 2012 ba léegi fii laa nekk. Ba ma paree ci sama njàng pare lépp 2012. Fii laa féete, mosuma dëkk feneen fu dul Fass Mbao, Cité Mandela gii. Su ma fi nekkut àjjuma ba jot maa ngi Touba sama kër, jant ma xawlaa dëkk. Maa ngi Touba sama kër, bu dul àjjuma maa ngi fii. Su ma fi nekkut damaa nekk bitim réew. Amu feneen fu may dem. Au may garam place, au may xadara. Sama kër gi laa nekk. Ba nga ma xamee ba léegi mosoo maa war a fekk benn garam place Dakar. Fii nga may fekk. Amu feneen fu ma jëm. Noonu la demee.
Dégg ngeen li nga xamante ni sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim wax na ko ci wàllum secret bayre. Sëñ bi, damay jël li nga xamante ni mooy ubbeekaay, muy alal, ma lëkkaloo ko ak kaaraange. Parce que léeg-léeg nit day am alal, am ay entreprise, jékki-jékki entreprise yooyu yàqu, moo xam ay oto la yoroon, oto yooyu paan, wala moo xamoon ay bitig, bitig yi di fay, di tàkk ba jeex tàkk. Kon am-am baax na loolu, waaye am-am gu ànd ak kaaraange. Sëñ bi, tey dama bëgg nga waxtaan ci kaaraange ak am-am, nan lañ mën a composé woo ba benn du ci dem bàyyi moromam. Parce que dëkk bi jamono ji ñàkk gi bëri na, waaye ña daan am ñu ngi continuer di gën a ñàkk. Fu Sénégal jëm?
Am na loo tudd léegi, ndomb ak lan?
Ndomb ak dabe.
Waaw, ndomb ak dabe. Ndomb googu moom yaakaar naa ne ñi ko umpale ci réew mi bëreetul léegi. Daanaka daj na cinq continents yi. Ndomba gi daj na cinq continents yi. Dem na réew yu bëri ci àdduna, dem na fa, continent yëpp dem na fa.
Ma dégg tamit ñu naan ndomba gi mooy li nga xamante ni moo yokku fit Moodu Moodu yi. Yokku fit googu laa bëgg nga tojal ma ko. La moo tax Moodu Moodu yi naan ndomba gi moo leen yokku fit?
Ndomba gi mooy bayre bu ànd ak kaaraange. Ñaar yi la àdduna doomu aadama soxla ci àdduna: ubbeeku gu ànd ak kaaraange. Ndomba gi boo ko xasee ba am, ku dul suñu borom mi la bind dootu mën a gàllankoor si mbir. Ku dul Yàlla suñu borom laa mi la bind dootu mën a gàllankoor si mbir. Da nga ubbeeku, da nga aaru, te ku dul suñu borom dootu mën a gàllankoor si mbir. Te loolu la doomu aadama soxla. Lii gàllankoor doomu aadama ci àdduna, mucc nga ci lu dul suñ lu jóge suñu borom. Lu jóge suñu borom nag maa yow ci bokk yam moom. Du ma jël responsabilité kenn moom.
Dogal Yàlla.
Dogalab Yàlla. Loolu moom man mii di wax yow mënu ma cee mucc. Waaye nag li wér te wóor daal mooy ndomba gi. Bépp doomu aadama boo ko am ci àdduna jaax na. Kooku moom responsabilité bu ne ñeme naa ko ci joxe.
Dégg ngeen li nga xamante ni sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim wax na ko ci ndomba googu nga xamante ni mooy ndomba ak dabe. Moodu Moodu yi dañ koy jëlee fu ne. Bu Yàlla dogalee sëriñ bi dem bitim réew, da ngay gis nit ñi woo ko ñëw di ko jël si. Parce que diw moo gis nag la mu diwoo moo tax boo nekkee ci réewum jàmbur da ngay def noo xamante ni mooy tax nga mucc ci réewum jàmbur. Ndax nit tukki na bàyyi ndey bàyyi bàyyi ñibbisiwul. Nit tukki na dem def fa ay at ñibbisi àndaalewul dara. Kon ab tukki des koy ñàkk, ab tukki des koy waajal. Waaye yow mi nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew, jokkoo ak ki nga xamante ni mooy sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, mu faj say aajo ci lu gaaw a gaaw. Sëñ bi, Reug Reug champion la te ku mën a bëri la, Sénégal gépp nangul ko ko. Muy bëri fii ci arène nationale, boole ci di bëri simple. Muy am ndam ci arène nationale, di am ndam ci bëri simple. Waaye jamono yi passé mu dem fi nga xamante ni mooy bitim réew di def combat bu ñuy wax combat MMA. Amagu ci defet, ñu gis démb mu am ci defet, ñu dóor ko mu kaawoo. Sëñ bi, nga seetaanee loolu en tant que doomu Sénégal bu jël drapeau Sénégal yóbbu ko beneen réew, daan fa am ndam, mu dem ci réew ma jëlee fa ndam, sa gis-gis ci en tant que citoyen ci mbër moomu di Reug Reug?
Waaw, dama laa mënut a gàntu de, waaye kon laaj boobu dama la ci gàntu.
Waaye nag nit ku ne rek da ngay warmal doomu aadama ngir ci ab laaj. Ba ma dalee wax ba léegi, musuma wax ci am mbër, musuma sit nangu cité doomu aadama sax nag. Ñu laaj ma ci nit diw sàngam ci émission, ndax man nit ñi ñoom fi taxaw toog, du individuel bi, du kenn nit ki. Man banni aadama laay waxal, ñëpp lay waxal, kon du individuel doomu aadama bi. Waaye nag lii na ab soññe la boo xamante ni bépp ndaw boo xam daan nekk ci dara di ci yëngu te bëgg mu barkeel, na bañ a yàkkamti. Bu mu yàkkamti àdduna am, bu mu jàpp ne moo man ñëpp ca lam nekk, bu mu jàpp ne moo ci ëpp xam-xam ñëpp ca lam nekk. Te it na nangoo muñ, te it na xam ne bis bu ne bis lay xaar, bis bu ne bis lay xaar. Gone gune lépp lu mu mën a nekk na la na bàyyi xel loolu. Wax dëgg Yàlla am ci nga tudd ni sax man xawma ko far.
Dégg ngeen li nga xamante ni sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim joxe na ko conseil ci ndaw moo xamante ni nekk nga ci yoon. Kon Reug Reug, suñu frère nga, suñu lépp nga, bul yàkkamti, lépp dina baax ci darajey Muhammadu Rasulullahi. Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim mi ngi nekk fii ci diwaanu Fass Mbao, cité Mandela. Boo taxawee ci arrêt bi rek, foo ne kër sëriñ bi, ñu ne la kër gaa nga nëlee. Jëlal numéro am 77 524 23 24 wala 77 440 02 40. Sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim nekk fii ci cité Mandela, Fass Mbao. Sëñ li nga xamante ni sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim wax na ko, waaye sëñ bi am loo xamante ni tamit dafa yéeme, doy waar, muy wàllum seet. Ñu gis ne seet, ñii dañuy ramlu, ñii di seet ci kurus, ñii di seet ci ndox, ñii yor ijaaba, ñii da ngay woote ñu ne la coupeel. Waaye sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, ñu dégg ne yor nga seet goo xamante ni seet gi day feeñal lépp, seet gu leer la goo xamante ni nit ñaa ngi koy coow. Sëñ bi, ban façon seet nga yor ba nit ñi naan seet gi mooy seet gi wér?
Waaw, xam nga dégg daaj fi ci weeru koor lañ nekk. Am na ñoo xam weeru koor wi seen seet gi ñuy def mooy ñëwuñ ko def ci weer wi. Arrêté nañ seenu seet. Arrêté nañ ko. Am na ñoo xam sax fi mu ne nii nit ñoo xamante ni nii ñëwuñoo dem sëriñ di seetlu ngir nañu seet ak ca la ñuy seet, ngir bëgguñu lu yàq seenu jaamu Yàlla. Man nag sama lépp ci alxuraan laa dugg. Man ki may woo di ma ñaanloo moom gënumaa ragal Yàlla. Ki may woo di ma ñaanloo moom na bàyyi xel ne moom gënumaa ragal Yàlla man. Waaw, man jaamu Yàlla laa bu xam li ma indi ci àdduna ma di ci góorgóorlu. Te du ma rax dara sama diggante ak sama borom. Du ma ci rax dara nag. Yàlla ma fi indi te moo ma fi jëlee, te damay bàyyi xel bis bi may dajeeg moom. Seet suñu borom dénk na ma ci loo xamante ni xawma ci réew mi ku ma ko dàq. Réew mi nu dégg, musuma koo dégg wala ma gis ko kuñ ne suñu borom may na la lu mel noonu seet. Ndax kii seetal nit ba di ko wax li ne ci biir poosam.
Dégguma de sëñ bi, nga ne.
Nekkal Amérique, boo ma téléphone ne ma dama bëgg nga seetal ma. Ma wax la ni may seetee. Mën naa la wax ba di la wax li ne ci biir poos ma di la ko wax. Lii ma lay wax nii am na nit ñi man seede, ndax du man du tey laay daj na. Daj na àdduna. Daj na àdduna, amatuma daanaka leneen lu may wax lu bees. Li ma war a wax lépp tax ma wax naa ko.
Mais xanaa loolu moo tax nit ñi jàpp ne Cheikh Moustapha Ndiaye Al Karim dafa yor ay jinne, parce que damay dégg ci écho ñu naan sëñ bi lim lay wax ci seet loolu jinne rek moo ko mën a dee nit.
Waaw, xam nga foofu mi ngi noonu daal. Ñun daal yor nañ suñ lépp daal, dëppale nañ ko alxuraan ak tur Yàlla. Suñ lépp dëppale nañ ko alxuraan ak tur Yàlla.
Dégg ngeen li nga xamante ni sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim.
Gis naa nag wax dëgg Yàlla barki fan yi nga dalal koo xamante ni wax ji mu wax ndaw la, te ndaw lu yaakaaru la. Te maa ngi koy gis mu wax wax ju am solo ci dégage responsabilité am ci wàllum jinne. Xam ne ni jinne jotu tiitaroo. Yàlla rek am ay, Yàlla mooy borom jinne yi. Wax joo xamante bi ne nii wax ju dal xel la ci ndaw loo xam da nga gis ne kii am na avenir. Wax dëgg Yàlla am, ndax jinne nit warut a toog ci télé di tiitaroo jinne. Ndax jinne boo mënee am taalibeeb nit waroo tiitaroo taalibeeb jinne. Comme mën a am taalibeeb nit wala xar dëkkaram naa ba ne adama la Yàlla wax. Donc lu ma bind doomu adama ci gënal. Kon bu dee mën nga am taalibeeb nit dëttu am taali dëttu tiitaroo taalibeeb jinne. Kon bu waxee loolu man dama koy encouragé ci xam ne noonu la. Nit na xam ne na jël lépp delloo ko boromam. Xam ne Yàllaay def mooy dindi. Nit nag war naa góorgóorlu ci digganteem ak boromam. Ba rusa ñaan Yàlla lu mu amul yaqin ne su ko ñaan Yàlla, Yàlla na ko may. Rusa la ñaan Yàlla loolu. Kon amal yaqin ci ne ginnaaw dem nga bay toog di ñaan rek, wér leer na la, am nga yaqin ci wér ne boo ñaanee Yàlla, Yàlla dina la may. Ndax kat sëñ bi, yow doo dem ci am ministre jox ko sa avance ne ko defaral ma ab armoire wala ab lal, te amoo yaqin ci ne dana defaral lal. Bu la leeran day lekk sa xarit doo ko jox. Da ko doo ko jox.
Kon ñaan kóolute.
Ku ñaan collectif la. Kon nit ki war naa yaakaaru. Waaye ba mu yaakaaroo ba noppi, moom ci boppam na gëm li muy def. Moom ci boppam na gëm li muy def. Yaakaarul ndax sëñ Moussa Ndiaye Al Karim même bu la romboon ci mbedd dem da ngay da sa xel day dal ci moom. Xam ne kii mën naa faj sama aajo. Moom ci boppam moom sëñ Moussa Ndiaye Al Karim na jàpp ne moom ci na gëm li muy def, moom gëm li muy wax. Xam nga gëm li ngay def, gëm li ngay wax daa am solo ci li ngay def.
Wallaahi wallaahi.
Waaw, loolu mooy problème bi nag.
Bala ñoo ñëw ci li nga xamante ni moom mooy wàllum kàttan, parce que kàttan nag sonal na nit ñi, sonal na jeunes yi, sonal na mag ñi, waaye jeunes yi jamono jii la gën a sonal. Bala ñoo ñëw ci kàttan, dañuy waxtaan ci li nga xamante ni mooy faj, dugg ci faj tuuti xuus si, parce que maladie yi bëri na. Seex bi, yan façon maladie ngay ëpp looy faj ak yan façon maladie la nit ñi di ëpp luñ lay jàmbat?
Waaw, xam nga faj moom daanaka moom, xam nga li ma wax, baat bi ma wax léegi rek, njare moom nit dëkk njare te du yëngu ci wàllum faj mënta nekk. Ñun daanaka wàllum faj sax la ñu xamee ak ñaan Yàlla. Ñaar yooyu rek la ñu xamee. Te ñaar yooyu la som doomu aadama di am, mooy di ko ko faj ak ko ko ñaanal. Kon ñun fi noonu boo demoon Touba, buntu jumaa ji jàkkaarloo kër Sëriñ Saaliw, nga jël buntu boobu jëm ñu jël ci yoonu yëm Daaru Muxti, boo doxee 1 kilomètre, kër gi uuf tali bi jàkkaarloo jublu penku, buntu bi jublu penku. Kër googu 1913 lañ ko sanc, ki jur sama baay moo sanc kër ga. 1913 la ko Sëñ Tuubaa jox ndigal ne ko demal toog Touba, bu waa Touba jaaxlee nga leen di faj di leen ñaanal, nga leen di faj di leen ñaanal. Sëñ Tuubaa ko wax loolu 1913. Ki jur sama baay laa la wax de man la Sëñ Tuubaa joxoon ndigal ne ko demal toog Touba, bu waa Touba jaaxlee nga leen di faj di leen ñaanal, 1913. Waaw, li may wax nii dama ne la bunt bi jàkkaarloo kër Sëñ Saaliw, buntu boobu, buntu jumaa jooju, jëlal buntu boobu, jël yoon wi jëm Daarul Muxti, 1 kilomètre, 1 kilomètre boo ko doxee, kër gaa ngi lu uf tali bi, ci kaw tali bi la nekk.
Ci diggu Touba.
Diggu Touba, nga xam Daarul Xuddoos. Kon ñun ay fajkat lañ, ay ñaankat lañ, dañuy faj, dañuy ñaan. Képp koo xamante am nga jafe fi noonu ni bëñ buy mett, xanaa xamoo ne boo duggee ci kër doo ko génnaale.
Déet sëñ, mais sëñ bi bëñ ñi mu sonal bëri na de.
Dama ne la boo duggee sama kër gi ak bëñ doo ko génnaale, même boo nekk bitim réew mën naa la yónnee garab gi, boo ko tegee ci balaa mat 15 minute bëñ bi sedd. Waaw, comme noonu nga wax néew kàttan, am naa ci sunguf suñuy wax sunguf alkarim, sunguf su tedd si boobu, bépp góor gu mën a doon am jafe-jafe sëy, su ma la ko joxee dina saafara. Am na likkitu alkarim. Likkitu alkarim mooy ñi nga xam seen awra yi dafa mel lu dellu. Mën nga yokk awra na gëwuma ko man, waaye gëm naa ne awra doomu aadama dana mel lu ndaw lu dellu, nga defaraat awra yi ba mu mel na melaatoon, organisé ko. Kon loolu mën naa nekk, loolu dinaa ko def. Waaw, kon mu ngi noonu. Bu dee ne wàllum li ci des, wàllum estomac, ndoxum siti, hémorroïde, ku yooyu ku am, ku ci am jafe-jafe, boo fexee ba ñëw ci kër gi wala nga jokkoo ak noonu rek, saafara dana ci am incha allahu rabbi.
Ñu dégg tamit ne wàllum mocc moom daanaka defatoo ko. Bu nit duggee ci kër gi, xale yi kum njëkk a dajal rek na ko moccal mu sedd mu génn dem.
Am na métti yoo xam boo ko dugalee ci kër gi sax, yow sa ñëm bopp, boo duggee ci kër gi, boo agsee ci kër gi, boo duggee da nga xëy dégg, da nga yëg ne saafara woon na.
Mbokk yi, dégg ngeen li nga xamante ni sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim wax na ko ci li nga xamante ni mooy wàllum faj, waaye wax na ko ci gis-gisam ci réew mi, wax na ko tamit ci actualité bi xew ci politique, mooy nitu àdduna ak sëriñ, li tax kenn mënta dem bàyyi moromam. Sëñ bi, sa kàddu gu mujj, looy tàggatoo ak looy ñaanal askan wi lay seetaan ci MPROD?
Gone yi nga xam ne dañuy daanoo ci école yi, xeet yu mel noonu. Daanaka boo ñëwee fii kër gi léegi daf fees dell gone yi, te bala ngaa génn kër gi mu saafara wu. Waaw, bala ngaa génn kër gi mu saafara wu. Gis nga lu ne këtt lu ne jonn koy faj. Lu ne këtt lu ne jonn moo koy faj. Demal ba suba, am na yoo xam du ko saafara. Léegi léegi la war a doon. Waaw.
Kon li mooy secret Al Karim.
Waaw. Képp ku julli timis ba noppi. Timis ku julli ba noppi def benn faatiya def nii. Jàngat benn faatiya def nii, faatiyatul kitaab. Nga def nii. Defaat ko nii. Muy ñaari faatiya, benn ci baaraam bi ngay seeree nga koy def. Ku ju ginnaaw timis, képp koy def doo gumba.
Laa ilaha illa, dégg ngeen loolu.
May nit ñi. Képp koo xam ne julli nga julli waxtu julli woo julli ba noppi nga jàng sawratul ixlaas ñeenti yoon, def ñeenti yoon def nii. Loolu képp koy def, Sëñ Tuubaa nee na doo torox àdduna, doo torox alaxira. Loolu képp koy def doo torox àdduna, doo torox alaxira. Loolu jox naa ko nit ñi addiyee. Am na yeneen yoo xamante bu ñu amaatee beneen jotaay dañ ko joxaat addiyee, waaye tey daal ñaar ñooñu, ñaar yooyu moom jox naa ko nit ñi addiyee suukaru koor. Ginnaaw dañoo nekk ci weeru koor, moo tax jox nañ ko nit ñi suukaru koor. Jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, dégg ngeen li nga xamante ni.
Xam naa fi ñuy tàggoo nag, nga xamante moom ba ma dalee wax ba léegi ci moom lay tàmbalee, ci moom lay tëjee. Mooy sama sëriñ, muy sëñ Ahmadul Moxtaar Mbakke, xalifatu Cheikh Mouhamadul Moustapha. Di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Ba lim naa la ci liggéeyal ko sëñ Tuubaa, yàlla na ko mottali, ndax moom lépp lu ma xewle rek mu teew ci ànd ci ak man. Fi mu toll ci at sore na lool, bokk ci ñi mag tey ci yoonu murit. Su ma amee doom sax mu ñëw lew tudd ko, tudd ko, sa amul dara loo xamante ni nii xewle na ko. Su demoon ba am ngàntul mën a ñëw sax, ndaw may ñëw taxawu ko na mu ko waroon taxawoo. Kon sëñ Ahmadou, ñu feddliwaat sunu jaayante sunu diggante ak moom, di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi te may ko fan bu gudd ànd ko wér. Di ñaanal bu baax sama njabootu bopp gi yépp nag, bàyyiwuma kenn. Astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimina. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Mbokk yi, tey seen xol sedd na. Yaakaar naa tey lépp loo xamante ni métti woon na leen ci ñaan Yàlla rek, tey métti woowee jeex na tàkk. Li ko waral mooy jëmm ji ñu jàkkaar loolu muy sëtub Njare, di sëtu sëñ Daaru Asan Njaay. Ku ne gis diggante sëñ Daaru Asan Njaay ak Cheikh Ahmadou Bamba, moom mi mu doon faj, doon ñaan, doon cosaan, doon na reen, doon xànc, doon sunguf, waaye doon li nga xamante ni mooy alxuraan, waaye dem gëstu jiwaat ci ay réew, jàng ko, ñëwaat boole ko ak la mu yoroon ngir dimbali jaam ñi. Da ko jaral mu dem ba bitim réew ngir jàppale jaam ñi ñañ tëj ci kaso yi, ñi nga xamante ña nga fa nekk amuñ fu ñu dëkk, mu leen di ñaanal, dimbali leen ba seen aajo faju. Yow mi nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew, jokkoo ak ki nga xamante ni mooy sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, numéro am 77 524 23 24 wala 77 540 02 40. Mbokk yi doon seetaan jotaay xam-xam MPROD.